Nekkoon na loo xam ne si ni à la fin ñu bëri ci population bi dem nañ ba xamatuñu exactement ce qui s'est réellement passé. Pourquoi? Parce que interpellé nañ ko AIBD, woowaat nañ ko aussi, mu demaat, ñu bàyyiwaat ko ci jour bi. Encore une fois, su fekkee juumuma, bii moo nekk troisième fois boo xam ne si ni interpellé nañ ko. Mais pourquoi depuis tout ce temps waxuñu exactement que ni lii moo taxoon ñu koy topp? Mais dañu nekkoon di tourner autour du pot. Xamuñu nag exactement est-ce que huit deux virgule et quelques milliards yi nga xam si ni moom la ñuy wax Prodac, xamaguñu exact. Sénégalais dafa tàmm bu ñu interpellé nit rek, ñu ni moom moo def. Non, non, nañuy demee ak présomption d'innocence. Nit ki, tant que juge bi waxul exactement que ni moo def, bu ñu ñëwagum ni moom moo def. C'est-à-dire nit ki mën na nekk ci benn dossier, dara am na ci wala lënt-lënt wala dara, mais c'est très normal ñu woo ko pour laaj ko, mu indi ay preuves. Te Pape Malick Ndour doon na faral di wax exactement que ni moom dawul, demul fenn, mu ngi ci biir Sénégal, saa buñ ko soxlaa nañ ko woo. Mais man li nga xam ne si ni moom laay ñëwee mooy démb ni nga xam si ni moom la ñu defee arrestation bi, parce que révélé nañ ko sur les réseaux sociaux, dem nañu fekk ko këram, amul sax temps pour changer wala mu woo ay avocat am. Loolu itam nañ ci bàyyi xel te xam ni Sénégal la ñu nekk. Itam rupture lañ woote, dañ ni y a des choses yoo xam ne si ni doon na fi am, mu nekk loo xam ne si ni wàllum justice bi dañ dem ba benn instant ñenn ñu bëri daal di ne justice bi tëddeewul njaaxaanaay, justice bi indépendantul. Donc cette fois-ci, su fekkee dañoo amaat beneen nouvelle régime boo xam ne si ni dañoo ñëw pour jubbanti loolu yëpp, jub jubal jubbanti lañ woote, n'est-ce pas? Donc nañ ci jiitu. Te itam am naa yaakaar bu baax a baax ni xëy na lii ñu koy oowee dinañ ci indi ay leeral, parce que nag Pape Malick Ndour moom dafa yoroon loo xam ne si ni réew mi moo ko moom. Donc su fekkee dañ ko tudd ci benn dossier bu jëm lu ci mel ni Prodac, c'est normal ñu oo ko, mu indi ay leeral. Te itam Pape Malick Ndour, j'espère que moom it am na ay preuves yu leer yoo xam ne si ni tey buñ ko oowee laaj ko, parce que 2 milliards et quelques du 1000 francs, du 2000 ans.
Non, non.
Xaalis bu bëri la. Léegi nag moom na indi ay leeral yoo xam ne si ni day wane carrément que ni lii nii kat xëy na lu am la wala lu amul la, pour ñu féetale ko côté. Mais dossier yi nga xam si ni moo jëm ci wàllum justice dafa mujjee bëri. Tey prenons l'exemple de Mansour Faye. Woowoon nañ ko fi ci ay ñaata Covid bi, xaalis bu bëri. À la fin dañu ñëw daal di auditionné ñenn ñu ko ci mel ni Assome Diatta ak ñeneen ak ñeneen. Dañ ko mujjee bàyyi. Démb libération de Lat Diop ak leneen ak leneen. Ngalawaay bii itam bu mu nekk jàpp pour jàpp, nañu indi ay preuves yu leer nañ yoo xam si buñ si jugee lépp day leer.
Macha Allah, bu ñu si jógee lépp dina leer. Mais nag Feuz, l'affaire Prodac quand même, c'est pas la première fois muy am ay arrestation. Tey jii Pape Malick Ndour, kii wax na ko tout à l'heure, c'est la troisième fois ñu koy convoqué, association de malfaiteurs, détournement de deniers publics portant sur waaw, estimation 2 milliards.
Blanchiment de
Te 2 milliards yi sax bu si nekk motif joxe nañ justificatif. Wax nañu 2 milliards yi pour paiement non documenté, 40 millions yi pour retenue de paiement. Tey jii naka nga gisee boobu arrestation?
Waaw, xam nga mbirum Pape Malick Ndour moom, soxna Jaar, buñ ci wax dañuy ànd ak cawarte. Xam nga lu tax?
Lu tax?
C'est un jeune boo xam ne man dama naan xam naa ne jaaxal na lool ñi nga xam ne ñoo nekk ci nguur gi jamono ji, parce que Omar mi ngi koy souligner sànq, bi mooy troisième fois ci benn weer bi ñu jàpp Pape Malick di yóbbu. Jàpp nañ ko ci dossier wu préélectoral yi ak manifestation yi fi amoon ak yi ni mel. Jàpp ko, auditionné ko, bàyyi ko mu ñibbi këram. Une deuxième fois ñu jàppati yóbbu à la section de recherche. Muy une deuxième fois ñu daal di koy déglu ci ay propos yu ñu jàppoon ne da ko wax. Te ba mu ko waxee, du procureur moo def autosaisine, déedéet, waaye c'est des responsables politiques ñoom ci seen bopp ñoo def ay poste, jël ay waxam taawi ko, di sàkku à ce que ñu jàpp ko, tëj ko. Kon loolu rek ça prouve que Pape Malick daf leen di déranger. Et aussi nous on est pour la reddition des comptes, parce que nag duñ la dénk gafaga réew mi nga jaawale ko ak sa poche di ci def lu la neex. Loolu kenn du ko prôné.
Tout à fait.
Bu ma gisoon léegi nit sàcc nit, su ma gisee sàcc bi dama koy jàppalu. Kon du ma nangu di favoriser sàcc wala di ko utal lay. Waaye tamit nit Ousmane Sonko daf ñoo tàmmaloon bi mu nekkee opposition ni nit boo koy jàpp, amal ci moom ay preuves yu palpable ba pare nga door ko jàpp. Waaye jàpp nit dugal ci kaso bi ba noppi wëri preuve, loolu du loo xam ne justice bu jaar yoon la. Et vraiment depuis l'accession de Pastef au pouvoir, li ñu nemmeeku mooy ne dañu lay tëj ba noppi daw dem fuyete ji pour andi preuve. Je peux donner l'exemple de Lat Diop bi ñu bàyyi démb. Mi ngi mel ne dañoo def remplaçant rek, Pape dedans Lat dehors, noonu laa ko mën tuddee rek man, parce que boo gisee li nga xamante ne moo am démb aussi, ñu ànd def seen Délégation ay policiers yu bari ànd ak sax ab magistrat sax bokk na ci délégation bi ko dem jëli këram. Donc bu dul woon sax intervention papam, peut-être mbir yi mënoon na gën a ñaaw, te yooyu c'est à éviter. Pape Malick, c'est un honnête citoyen, nekk ci réew mi, dëkk fi, def fi dara. Buñ ko soxlaa, je pense que benn convocation, ça suffisait pour ñu mën ko woo, saytu li nga xamante ne moom mooy jaar ba mu jaar Prodac. C'est très normal, comme Omar ni mu ko waxee, parce que dañ ko dénkoon suñu alal. Buñ la dénkee suñu alal nag, wax dëgg Yàlla, am na fu ñuy toll, dinañ jaar si fa nga toogoon, dinañ fa dem fuyate, xool na nga fa toogee woon, ndax jëloo alalu bokk moomeel gi, jaawale kook sa poche, def ci lu la neex. Loolu c'est très normal. Mais li ñu war a souligner rek mooy ni du rapport benn corps de contrôle ci réew mi boo xam ne dafa épinglé Pape Malick Ndour, du IGF, du IGE, du Cour des comptes, du sax CENTIF bi nga xam ne daanaka ñu ci bari ñu nekk ci kaso bi moo leen épinglé. Loolee yëpp épinglé wu Pape Malick. Nee nañu nag dañoo def ab rapport boo xam ne c'est un rapport d'expertise comptable. Loolu nangul nañ leen. Mais tam bëgg nañ ñu wax ñu si yan critère la ñu choisir cabinet boobu nga xam ne moom moo def rapport d'expertise boobu. Ba pare ñu dimbale ñu rek ñu leeralal askanu Sénégal. Nit ñi ñuy jàpp boobaak léegi teg ci kaso bi, Mansour Faye def na 4 mois génn, Lat Diop def na 12, 13 mois 11 jours ci kaso bi, génn démb. Te génn yëpp, man dama naan ñoom justice ak ñi leen tuumaal sax laay waxal, amuñu ci ndam. En tout cas duñu crier, duñu gaaw a crier victoire, parce que génn yi yëpp, c'est parce que enquête bi, maanaam gisuñu ci lenn lu leer lu toll ne talfatal ay na lu ñu mën a jàppee nit ki. Looloo tax ñu bàyyi leen ñu génn. Donc li ci am ba am ci daal mooy, ci gàttal mooy, fi mu toll nii réew mi, règlement de compte gi moom fës na fi lool, bari na fi lool. Te nag Ousmane waxuñu woon loolu nag, wax dëgg Yàlla.
Mais est-ce que Est-ce que quand même mën nañu ko tuddee règlement de compte?
la ñu jaayoo.
Est-ce que mën nañu ne Ousmane Sonko, man dafa am loo xam te ne dama ko seetlu ci analyse yu bari. Dafa bari ñu ci bari ñoo xam suñu arrêté benn nit rek, automatiquement dañuy wax naan Ousmane Sonko moo nekk derrière. Mais pourquoi toujours Ousmane Sonko? Pourquoi toujours Ousmane Sonko?
Je vais te dire pourquoi. Xam nga lan moo tax? Ousmane Sonko moo ñëw opposé wu di wax fu mu dem ak lam fay wax. Farba Ngom dafa dem añam ne leen su ngeen ko falee maire it, ci kaso bi la jëm, ndax bii mooy dernière élection. Bu élection jotaatee, moom dina tal leneen lu dul bokk. Dem Géejawaay ne leen Lat Diop mii ci kaso bi la jëm, na ngeen ko xam. Macky Sall ak képp koo xam ne takk nga ci moom wala nga bokkoon ci nguuram rek, yow moom sàcc nga. Usu moo ñu wax loolu, ni ñoom daanaka dañuy sucer deretu askan wi, moo ñu waxoon loolu. Donc bu ñëwee tey mu nekk suñu premier ministre du Sénégal, et premier ministre boo xam ne on peut dire que ne su nekkutoon inéligibilité am, amaan na fauteuil présidentiel bi le moom fay toog. Du dëgg? Kon nag duñu tudd keneen ku dul Ousmane Sonko. En plus Ousmane Sonko nag, Yàlla dafa def ñu dénk ko suñu yëf, mooy réew mi. Réew mi lañu ko dénk, moo ñu joxoñ Jomaay, nañu Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay. Looloo tax ñu tabb Jomaay, teg ko fañ ko teg, ndax booba moom amul woon possibilité wu bokk élection. Donc tey jii lii bu amee, duñu xalaat kenn ku dul Ousmane Sonko. Ba pare acharnement bi dafa bari torop ci waa APR. Yaa ngi koy wax sànq naan lii dal waa APR, lii dal waa APR. Lan moo tax Mohamed Dieng mi tuumaal Lat Diop corruption, en matière de corruption ci code pénal bu sénégalais, suñu jàppee corrupteur, suñu jàppee corrompu bi, dañuy jàpp corrupteur bi. Lan moo tax ñu jël corrompu bi tëj, jël corrupteur bi bàyyi mu doxi ay soxla? Ba pare même corrupteur boobu, merci Omar, rapport scientifique ñëw épinglé ko ci ay termes yu leer naññ. Ani rapport boobu? Ani Mohamed Dieng? Pourtant dañoo lancé mandat d'arrêt international contre Madiambal Diagne ba mu génnee réew mi. Kon nguur gi wala boog justice am nañu possibilité lancer li nga xamante ne mooy mandat d'arrêt international contre Mohamed Diop. Waru leen a mën a raw, te gisuñu benn yoon ñu def li ni mel. Kon nag li ñu mën a jàpp rek mooy acharnement ak règlement de compte, amul leneen.
D'accord.
Mais ba tey, waaw, ba tey j'ai une question, parce que yaa ngi doon wax léegi comme waa APR et tout, mais man je trouve que c'est très normal.